Benn waxtu ci télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru digg njoloor gi. Dina bokk ci li ñuy waxtaane lu waaju ci ubbite l'école bi te ñu amal ko démb fu bëri ci biir réew mi. Foofe nag amal nañ ko ci jafe-jafe ak coow lu bëri. Li ko waral nag, dañu jàpp ne am na ñaari l'école élémentaire yu féete foofe ca Ziguinchor, di François Ntap ak école Mamadou Gassama. Li waral coow li nag, ni ngeen ko gisee ci image yi, dafa am rek ay camion yu yàqu yu ñu teg ci wetu l'école ba ak ay table, ay câble électrique ak poste électrique bu fa nekk, ba tax ñu ne lu aju ci wàllu kaaraange ci xale yi ak ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi moom ñàkk na fa lool, ba tax ñu sàkku ci kilifa yi ñu gaaw ci jël dogal. Ci jamono jooju nag, ndongo yi féete ca université Alioune Diop bu Bambey doon sàkku rek ci seeni kilifa ñu taxawal master bi ñu duppee master en développement durable. Loole nag ñu ne nag faw ñu xaarandi. Ki waxee ni li mel mooy seen recteur de l'université, maanaam ki jiite université ba, nee na noppiwuñu nag ngir mën a taxawal boobule master. Ci jamono jooju, mbëkk meek wala tukki bu lewul bi te gone yi faral di jaar ci géej gi ngir mën a dem foofee ca biti réew, ki nga xamante ne nag dafa bokk ci ñiy xelal njiitu réew mi di ministre conseiller bi di Mor Ngom, dafa jàpp ne rek bëri na ay réew yu féete foofe ca Europe jamono ji ñu ngi may këyit doomu Afrique ya féete foofu, ba tax ñu bëri ñu nekk fii gisuñu leneen lu dul dem fekki leen. Ci jamono jooju nag, ci xarala yu yees yi, li ñu duppee deuil national, maanaam def ay jéego kem kàttan ngir fàttaliku ñi nga xam ne ñoo loru ci boobule tukki. Am ndaw yoo xamante ne rek ñu ngi jëfandikoo internet jaarale ko ci réseaux sociaux yi ngir amal seeni yëngu-yëngu. Dinañ wax tamit ci coowal suuf dem ba ci diwaanu Morolan ca région bu Thiès. Foofe nag lu toll ci 800 hectare ak 24 moo waral coow li dox diggante ay promoteur ak askan wa, ba tax ñu tase foofe ca Daaru Alpha di yëglu rek, di sàkku ci seeni kilifa tamit ñu gaaw indi ci ay solution. Coronavirus dinañ ci wax tamit ak tolluwaay bi fii ci réew mi. Fii ci réew mi tamit am nay kilifa yu àdduna rek fii ak 2021 ñoom dinañ def kem kattan ngir mën a amal ab vaccin, maanaam ñekk ba ku ko jëlati rek nga mën a mucc ci feebar bi di coronavirus. Mbokk yi, li mooy ponk yi gën a fës. Soo leen taaxirloo tuuti ñu yaatal ko. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Niñ ko waxee ci ponk yi, noonu lañ koy tàmbale dem ba ci diwaanu Ziguinchor. Foofee nag ubbite école bi amal nañ ko ci coow li ci juddu nag. Li ko waral, dafa am ñaari école élémentaire yu féete foofu di François Ntap ak école Mamadou Gassama. Ñoom nag ñoo jóg ak seeni jàngalekat ak parents d'élèves yi di ñaawlu rek li nga xamante ne mooy camion yu yàqu yuñ fa sànne, câble ak poste électrique bu fa am, ba tax ñu ne jamono ji wàllu kaaraange moom foofu ñu wax ci bu baax a baax. Dañuy teewlu seen porte parole di jàngalekat bi di Ousmane Diatta di micro Boubacar Diassi.
Ñu war mooy ñun ay jàngalekat lañ, dañuy dënk ay doom yi nga xamante ne ay doomi jàmbur lañu, ay doomu nation bi la. Donc ñooñu suba ñoom ñoo nar a diriger dëkk bi. Donc ñooñu dañ nar a nekk ci condition yu baax ci kii école bi. Donc bu ñu gisee ni ci tout au long du mur de clôture mu am ay conteneurs, mu am ay fil yi nga xamante ne xale yi bu ñuy génnee xamuñu leen di gaañ, ñun mag yi ñoo ko xam. Donc man nan lañ mën a jël suñu devant ñu attirer attention autorité pour ne leen: ah, attention, fii dafa am ay conteneurs, dafa am ay fil électrique yi nga xamante bu ñu ko fi seetaanee rek xale mun na fi dee. Am na ñoo xamante ne lu ñuy calculer bu ñu yeewee ba ngoon mooy nu ñuy profité ci xale ndaw yi pour leen di kii violer. Ñun camions yi bu ñu fi nekkee kii nekk fi, mais occasion la pour malfaiteurs yi ñu dem nëbbatu foofu. Xale bu kii mun nañ ko kidnapper foofu. Et léegi dañuy xaar léeg-léeg ñeneen sax mun nañ fa dem nëbbatu sax pour dem tux yamba. Donc c'est dire que ñun on est exposé, muy enseignant bi, muy élève bi, muy parent bi, parce que kenn mënu la wax mais ni man je suis épargné, parce que à tout moment nit mun na daanu sa kaw ku tux yamba ba mu réer àndatul ak sagoom. Mais yow enseignant mun na la ñëw mu dóor la kurfeñ wala mu dóor la ban. Suñu élèves yi mun nañ leen xool ñu jàpp kenn ñi kii ko tëdd ko. Et puis ñun après ñun ñooy nekk ci problème. Et je crois que ñun nous sommes très responsables. Moo tax na ñu tenir point de presse bi pour alerter nit ñi, pour que autorités yi ni dimbale ñu, comme mairie bi tamit nu mu nekkee di dimbale nit ñi pour régler problème yi. Yeneen autorités itam ñu ñëw joindre ci mairie bi, jàppale ñu pour que problème bi mu jeex définitivement.
Ñuy desandi ci wàllu njàng mi, njàngale mi, wax ci bi gën a kawe, maanaam université, dem ba ci diwaanu Bambey. Foofe nag, ci fan yéen ñu génne, gisoon ngeen ngay ndaw wala ci ay étudiants yoo xam ne solo nañ seen daal wutal si fii ci Ndakaaru ngir mën a yëglu. Li ñu doon sàkku rek mooy ñu taxawal foofee benn master développement durable. Loole nag, seen recteur nee na foofu ñu xaarandi bi ci kanam, ndax noppiwuñu rek ngir wuyu leen ci boobule laaj. Professeur Mahi Diaw moo ñëwaat ci boobule taxawaay ci micro Babacar Diouf.
Quand il parle d'infrastructure, on ne voit pas où se situe le problème. Amul benn enseignement bu nu mënut a def parce que amuñu infrastructure fu ñu leen def. En plus, pour année bii jot nañu lycée bi. Lycée bi, gis ngeen ko, le nombre de places yu mu mën am. Donc c'est un renforcement suñuy capacité. Mais ci seen plateforme am na le problème de la création de master SDD. Depuis un an tontu nañ leen que nu ñuy créer master du étudiant moo koy demander, instance pédagogique moo koy créer, c'est le préalable. Depuis un an, la dernière fois répondre nañ leen en assemblée d'université que ci université bi musuñu imposer création d'un master ci instance pédagogique yi. Politique boobu mënul changer. Mënuñu par la force indi ñu ba créer loo xam ne lii jaarutu yoon. Yoon bu ñu jaar pour création master bi du yoon bu baax. Ñoom mënuñu créer master. Loolu prérogative instance pédagogique yi la. Laaj nañ leen, nee nañu ils ne sont pas en situation de le faire, mënuñu ko def. Tontu nañ leen entre quatre murs, tontu nañ leen fu ñu leen war a tontu, tontu nañ leen administrativement. Depuis un an ñu ngi leen di tontu, mais léegi dañ koy wax publiquement: du ñu mën am par la force création master SDD.
Ñoo des ndekk ndaw yi bi yoon nag, dañuy wax ci mbëkk mi wala tukki bu jaarul yoon ba ci diwaanu Kaolack. Foofe nag, jawriñ bi ñu denk lépp lu aju ci wàllu formation professionnelle nee nañ noppi nañ rek ngir gën a saytu bu baax a baax boobu la mbir. Bu ko defee dinañ fexe tamit ba lépp lu aju ci wàllu formation ñu amal ko fii, bu ko defee xale yi mën a am ci lu ñu jàpp. Ibrahima Diamé ak Fally Gueye ñoo ñu toogal ca diwaan ba.
Formation professionnelle bi nguur gi nekk di wax kon dina mën a freiner soobu bi xale yi soobu ci mbëkk mi, dugg gaal wutali bitim réew di risque seeni bakkan. En tout cas, bu ñu sukkandikoo ci kii di Dame Diop, di ministre de l'Enseignement technique et de la Formation professionnelle, danañ gën a def jéego ngir wàllu insertion professionnelle bi, maanaam wutal leen xëy.
Suñu buggee am liggéey bu baax téye ko, war nañ mun a am préalablement ñu am formation bu baax. Loolu moo tax président ci gouvernement bu yees bi mu toftal ci ministère bi nga xam mooy emploi, formation professionnelle, apprentissage, wàllu insertion. Donc insertion nag, pour ñu def ko mooy ñi ja xam ne ñi ngi ci biir structure de formation classique yi, mais képp koo xam ne aussi nekkuloo ci, nekk ndaw war a am liggéey, yaa ngi ci biir insertion boobu.
Fii ci Sénégal nag, école de formation professionnelle yi ñàkkuñu ci yenn dëkk yi. Lycée technique El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack benn la ci ñoom, waaye liñ fa nemmeeku moo di màggetaayam. Ministre bi ko doon visité nag ni na pare nañ pour defar ko.
Effectivement, lycée Abdoulaye Niass lycée bu yàgg la, lycée technique la. Tey mu ñuy jox ay satisfaction yu bëri. Wax naa ne incha Allah dañu am programme de réhabilitation des établissements de formation. Xam nga, président dafa décider tabax 45 centre yu bees, mais daf ñu jox instruction pour que ñu am programme de réhabilitation. Tey fi may waxee nii, suñu structure bu ñuy tuddee ONFP nga xam ne moo am maîtrise d'ouvrage délégué bi, tàmbale na liggéey bi pour mën a xayma ci centre yi nga xam ne yëpp soxla nañu defaraat ko. Abdoulaye Niass jiitu ci, ñu ngi ciy liggéey, yàggatul incha Allah ñu tàmbalee liggéey bi. Je confirme donc Abdoulaye Niass dinañ ko réhabiliter incha Allah.
Dame Diop di ministre bi ñu denk wàllu formation professionnelle ñëwoon biir Kaolack ci ubbiteefu école bi.
Ibrahima Diamé, ju ñu jógee Saloum dañuy wutali ndàngal ma. Foofee nag tamit wax nañu lu aju ci wàllu mbëkk mi. Leneen luñ ci jàpp rek mooy kenn ku kuy xelal ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi Macky Sall, di Mor Ngom, ministre conseiller. Moom dafa jàpp ne fan yi rek dafa am réew yu féete foofu ci Europe di yëkkati taxawaay wala sax am taxawaay bu ñu am ci li nga xamante ne moo aju ci wàllu papier may que doomu Afrique yi nekk foofu ci seen situation taxu ko woon demee noonu. Ñu ne nag loolu bokk na li gën a tax ndaw yi di def kem kàttan ngir mën a dem. Bu ko defee rek ñu mën a bénéficier wu ci boobule taxawaay. Dañuy teewlu kàddu Mor Ngom ci micro Babacar Diouf.
Laaj lan moo tax ba léegi gone yi di wéy di jël gaal di dem Europe ba ci ñàkk seen bakkan. Miss Mor Ngom ne woote bu waa Europe woote moo tax ñoom ñëpp ñu fax deman.
Nag ba mu demee ba tar foofu, ñoom dañu jóg ne ah, comme ñun am nañu ñoo xam ne ñu ngi ci sunum réew te amuñu ay këyit, di làq daw ko làqatoo, nañ leen jox ay këyit.
Gis nga baat boobu bi ñu ko waxee Italie, wax ko Espagne, ba léegi xale yi, mag ñi, képp koo xam ne ni sa xel mi ngi woon ci biti, amatoo jàmm. Am na ñoo xam ne ni sax jëluñu mbëkk mi de, maanaam jëluñu gaal, jëluñu avion. Xam nga lañ leen def? Seeni carte d'identité lañ boole dugal ko ci ay enveloppe, yónnee ko seeni mbokk pour ñoom ñu wutal leen ci kayit yooyu.
Loolu nag taxul warul tax ñu ñàkk espoir, ndaxte président Macky Sall mu ngi liggéey pour xale yi toog fi nga xamante ni moo di réew mi la. Mor Ngom xamle moo di meeru Ndangalma.
Kemb ga wala mooy buuse ba mu am feneen foo xam ne daf koy yóbbu, am ca beneen njariñ bu ci indi ba muy dem ba nga xam ne ni day nekk diwlin, mu lépp mu di ko defal boppam wala muy ànd ak aw askanam di ko def. Foofu la njeexital bay nekk, mooy li tubaab di wax valeur ajoutée. Loolu moom la ñu bëgg ci anam bu ne, ci produit bu ne, ñu mën ko di ko defee fii ci sunu Bawol gii bokk. Mais nag du yem foofu rek, parce que ku defar loolu di nga soxla leneen loo xam ne ni moo koy yóbbu, te loolee di ko yóbbu aussi ñun dañoo bëgg bépp usine boo xam ne ni mën nañ koo defar indi ko fii, nañ ko def.
Conseil municipal bu Ndangalma sax mu ngi doon délibéré 65 hectare yoo xam ne ni fa lañ nar a tabax agropole ak zone industrielle bi ñuy nar a def fii ci Ndangalma.
Babacar Diouf, ci jamono jooje nag am na ay ndaw yoo xamante ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci xarala yu yees yi, ñoo amal li ñuy duppee deuil national. Loolee nag lañ ci sukkandiku mooy ñaanal ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan ci tukki bu jaarul yoon bi di mbëkk mi. Bëgg nañ tamit jaarale seen xam-xam ak seen xalaat ci xarala yu yees yi ngir gën a wax ak ndaw yi nga xamante ne ñu ngi fii ci réew mi, ñu génne seen bopp rek lépp lu aju ci tukki bu jaarul yoon boobe. Ñu wax ci nees def ngir fexe ba ndaw yooyu mën a am ab tàggat, maanaam formation boo xam ne dina leen may ñu mën a am beneen taxawaay. Loole nag centre institut supérieur d'enseignement professionnel féete foofu ca Diamniadio lëkkaloog garage Baye Niass, ñoom ñoo boole seen doole ngir fexe ba ndaw yi am ci lu ñu jàpp ci boobule diwaan. Ousseynou Thiam, Ahmadou Bamba Sam.
2024 am nag modèle bu yees jëm ci wàll ni ñuy tàggate ñi di ndaw ni yëngatu ci lii di institut supérieur d'enseignement professionnel. Loolu nag di mébétu lii di ISEP bu Diamniadio. Kuréel gu ni mel xaatim nag ak convention bu ko lëkkale ak li ñuy duppee garage Baye Niass ngir nag jox ñii di ndaw ñi formation bu mucc ayib jëm ci lii di métier automobile.
Suñ leen di tàggat ñun, balaa ñuy yóbbu benn xale muy dem ci bërëb bu mel na garage mécanique automobile yi, dañuy xool ba pare ndax luñ fa nar a fekk mat na pour jéemtu bi nga xam ne moom lañ fay wut pour que nu mën a jéem xam liggéey bi, ndax luñ fa nar a fekk mat na pour que suñ ko peesee mu méngoog li nga xam ni moom lañ doon xaar si li xam-xam ak xarañ bu nu mën a jox xale yi.
Partenariat bu ni mel dina fexe nag ba ñu gën a tàggat ñii di ndaw ñi, ci kàddu yi ki nga xam ne nii moom moo jiite lii di garage Baye Niass.
Dëgg la naam, bu ñu jàngee ba Yàlla def ñu am bac, ñu ñëw fii, ñu ñëwaat defaat beneen niveau supérieur, war nañu def ay pratiques yoo xamante ne ci automobile mën nañ ko génn def ko ci ñu mel ni ñun nga xamante ne bii yàgg nañ ci métier mi, am ci expérience boo xamante ne bii bu ñuy lëkkaloo ak ñoom dana nekk seen njëriñ, nekkit loo xamante ne bii dina jural réew mi.
Ci filière yi nga xam ne ni nar nañ cee tàggat yooyu ndaw nag jëm ci partenariat boobu, mën nañ ci jàpp lu mel ni mécanique automobile, carrosserie, peinture, électricité automobile, waaye tamit ak lii di froid climatisation.
Bu ñu jógee foofu nag dañuy wutali diwaanu Morolan. Foofe nag diñ ko waxe woon ci ponk léegi, dafa am coow li juddu diggante ña fa fekk baax ak ay promoteur yu fa ñëw rek di xëccoo suuf. Ñu ne nag ñu ngi koy xayma ci lu tollu ci 800 hectare ak 24. Ba tax na rek jamono ji tase woon nañ foofee rek ca diwaanu Pambal ngir wax ñi nga xam ne noonu lañ fas yéene taxawee ngir ñu dégg leen. Bu ko defee tamit kilifa yi gaaw ci indi solution. Cheikh Anta Diop teewoon na fa, àndoon ceeg say laatir.
Ay Kër Paate jàpp Jaasa Paxum Kuy, askan wi jóge ci dëkk yooyu yëpp dikkoon fii ci Daaru Alpha, nee nañ seen suuf yi nga xamante ne seen maam yi ñoo leen ko fi bàyyiloon la ay promoteur bëgg a ñëw jël.
Di ko dàkkantale ndut moo commencé Pambal jëm Njiig Fall, traversé Kees. Suuf bii nag sunu maam ak sunuy maam ak sunuy wasila bi ñuy wax Alpha Combaan, toutes les territoires Sénégal xam na ko depuis temps colon ay 1800. Est-ce que mën ngeen gis benn nit bu tudd Bandeseer ñëw fii taxaw?
Mës ngeen koo gis? Kon bu ñu falsifié ay kayit, suuf si ñoo ko moom, nañu indil preuve.
Askan wi nag mer nañu lool nag, di ci sàkku nag ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi ñu taxaw ci indi saafara ci mbir mi.
Am na ñoo xamante ni bi ay partenaires lañu, ñëw nañu, jënd nañu suufu titre Bienteser. Mag ñi dañu ni woon ba mu ñëwee fii à l'époque dafa doon extraire li ñuy wax gomme arabique. Gars yi di ko may muy dugg ci àll bi di extraire gomme. Kuy extraire gomme nag, depuis jamono yi 1800 ba tey, nga ñëw tey nga ni fa nga doon extraire gomme boobu yow yaa ko moom. Mais dama ne nduttu pareegul, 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 te duñu mës a pare pour suuf si ñu joxe ko. 824 hectares titre foncier.
Askan wi nee nañ de ñoom duñu dellu ginnaaw ci xeex bi. Te it la ñuy ragal moom mooy projet bii de bu jàllee dëkk yu bëri de daañu jóg.
Cheikh Anta Diop, bu ñu jógee ci suuf si dañuy desandi ci wàllu mbay mi ak travailleur wala ay techniciens yu féete foofee ca ministère de l'Agriculture. Ñoom nag jamono ji dañu bankoon seen yoxo rek bañ a liggéey ci li ko waral nag dañ doon sàkku rek ñu xoolaat seen liggéey ak ci anam yi ñu koy defee. Loole nag mel na ni seeni kilifa dégg nañ leen, ndaxte nee nañ jamono ji jël nañ matuwaay yi war ngir fexe ba lépp lu ñu doon laal wala laaj rek ñu taxaw ci. Dañuy teewlu Pape Malick Ndaw, mooy secrétaire général bu ministère de l'Agriculture, ci micro Ibrahima Diame.
Mbil na ministre de l'Agriculture, le professeur Moussa Baldé, recevoir na leen ñaar ba ñetti yoon. Xam na seen mbébét, xam na seen doléance, te sensible na ci aussi, parce que wax dëgg Yàlla wan nañ ñu ay bulletins de salaire, gis nañ seen traitement salarial, gis nañ ne vraiment payoor gi néew na. Wante nag comme ñoom niñ koy rappelé depuis temps Senghor la ba léegi, ñun kay ñi ngi ñaan que solution bi jógee ci ministre actuel bi. Moo tax ñu ngi ciy liggéey. Ministre professeur Moussa Baldé teg na benn kuréel, benn comité boo xam ne man maa koy jiite en tant que secrétaire général. Directeur yëpp ñu ngi ci, mais aussi syndicat yi nekk ci ministère yi ñu ngi ci, du SYNTAS rek, parce que SYNTAS moo indi ay doléance am. Suba SDTS mën na indi doléance am, gannaaw suba syndicat wu DPV mën na indi doléance, gannaawaat suba syndicat wu ISRA wala ANCAR aussi mën na indi ay doléance. Doléance yi ñu ngi koy étudier, te am na yenn indemnité yoo xam ne foog nañ ne suñ fa jaaree Yàlla mën nañu ci may ndam, comme indemnité de logement, xam ne ñoom amuñ ko. Mais nag ñu ngi ciy waxtaan ak suñu collègues yi nekk ministère des Finances ak ministère de la Fonction publique pour que naka la ñuy def, yan gymnastique la ñuy def ba ñoom ñu mën leen a yokkal seen payoor yi, te du am gàllankoor ci nguur gi, du am gàllankoor ci budget gi.
Ñu wax ci wàllu wërgu yaram ak taxawaayu mbas mi fii ci réew mi wala tolluwaay bi sax. Ñu ne nag ci bésu tey ji yemook aljuma 18 ci weeru novembre 2020, ñu ne nag ci 644 test yu ñu amal rek, am na 11 nit yu ci amee doomu jàngoro ji. Ñu ne nag am na ñetti cas contact, amul benn cas importé. Juróom ñetti cas mu bàyyeekoo rek ci li ñuy duppee transmission communautaire. La ñu lu ñu mën a jàpp nag mooy ñeenti cas grave la ñu am, amul kenn ku ci ñàkk bàkkanam nag. Jamono ji ñuy wax ak yéen, ñu ne rek am na 14 nit yoo xam ne wër nañ ba dellu seen kër. Dinañ ci ñëwaat ni mu gën a yaatu ci yeneen xibaar yi. Desandeek mbiru mbas moomee di coronavirus ak tolluwaay bi fii ci réew mi. Ñu ne nag fii ak 2021 ñu ngi yëgle ne rek dinañ def kem kàttan ngir mën a am vaccin, maanaam ñekk ba xam te ne ku ko jëfandikoo du ñàkk nga mën a mucc ci li nu mel. Ci loolu sax dañuy teewlu François Xavier rek bokk ci Fondation Mérieux ci micro Abdourahmane Diallo.
Vaccin candidat.
Fi mu ne nii am na ñu bëri ñi nga xam ne indi nañu seeni vaccin ñuy jéem a xool. Mën nañu wax sax toll nag 150 vaccin yi nga xam ne ñu ngi leen di xool ba xam. Bu ñu sukkandikoo ci xayma Organisation mondiale de la santé, am na ci sax ay vaccin yi nga xam ne sax ñoom fi mu ne nii egg nañu phase 3, ñuy am njort est-ce que baax na wala baaxul. Waaye li am ba des mooy que ni ci atum 2021 mën nañu am vaccin bi nga xam ne dafa jëm ci wàllum coronavirus. Léegi nag luy problème bi mooy dañuy jéem a xool nan la ñu war a mën a def ba vaccin boobu law, nan la war a mën a def ba nga xam ni tamit dina doon luy amal askan wi yëpp njëriñ, ndax nag mbir yi yombul. Lu ci gën a bëri, vaccin buñ koy bëgg a def ci benn feebar, ci diiru 10 at la ñuy jël, te vaccin bii nii nag dañu bëgg mu gën a gaaw. Donc li ni mel a tax mbir yi du yomb. Ci lu jëm ci wàllum koppar, dinañ ci soxla 1 milliard de dollars, ak tamit taxawaay bi nga xam ni laboratoire yi dinañ ko Am scientifique yi ñoom it anam gi nga xam ne noonu la ñu war a liggéeyee ba mbir yi yemb. Loolu moo tax nag mbir yi compliqué, waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram fi mu ne nii ñu ngi ci, ku nekk mu ngi jéem a xool lan la mën ngir ñu mën a génnee vaccin boobu mën a amal askan wi njariñ.
De faire à l'heure actuelle.
Abdourahmane Diallo togal ñu ca diwaanu Mbour Géej moo tekki yooyu le kàllama. Ñu doge fii rek wutali fi nga xamante ne mooy diwaanu Tamba. Fan yee ñu génn nag, kilifa yi féete foofe ca pharmacie régionale d'approvisionnement ñu ngi doon weddi rek ne amul benn garab bu manqué foofee rek ci li nga xamante ne mooy poste de santé. Ba tax na rek suñu ndaw doxantu nañ, waaye li ñu gis rek dafa fekk ne rek am na daanaka garab moom lu bëri amatu fa. Ba tax rek jamono ji askan wen moom ñu ngi koy dund jafe-jafe bu metti. Liggéey bi Ali Bandel ña doxantu ca diwaanu Nabadji Siwal ak li ko wër, ñu teewlu liggéey bi.
Gannaaw infirmier yi doon ñaawlu ñàkkum garab, démenti bi nga xam ni waa PRA indi nañ ko ba yóbbu ñu ci seen magasin ba, jotoon na ñu wàcc ci terrain bi ngir xoolal ko sunu bopp. Poste yu ñu visité nag, lii di comprimé paracétamol wala amoxicilline wala sérum salé, comprimé fer, du lenn ci garab yi la ñu fekk ca poste ya. Ca Nabadji Civol fi ñu njëkkee, dépositaire bi moo ñu ko xamal.
On n'est pas le paracétamol aujourd'hui. Amuñu paracétamol dans le poste Nabadji ak amoxicilline gélule amuñu encore, fer sirop amuñu, fer comprimé amuñu. Bon, yaakaar naa ci en rupture parce que suñu amuñu fale rek ci xam naa ci rupture la nekk. Démb démb rek laa jógee ci commande, mais aw ñëwul. Comme ñëwul, xam naa ci rupture la nekk.
Gannaaw Nabadji, ñu daal di jàll ba Dumga Wuro Alpha ci biir commune bu Bokki Jawe, ci biir poste bu mag bi nga xam ni ay dëkk yu bëri la polarisé. Infirmier bañ fa fekk kat moom nëbbul mettitam ni askan wi sonne jamono yi.
Population pour que ñu kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk wala santé ci Sénégal jóg ñu jéem a faj feebar boobu. Mais bu dee moom dafa taxaw di demander information bi nga xamee ne lu am la, lu leer la, avec des preuves, factures yaa ngi nii. Tey poste santé mu Doumgou Alpha li fi manqué tey, fer bi mooy wax garabu deret amul ci poste santé mu Doumgou Alpha. Tey fii si poste santé Doumgou Alpha, lu ñuy wax aspésique, piqûre yi nga xamee ne pour yaram tàngee, pour nga sedda yaram bi, amul fii. Fii si Wuro Alpha, SP, jigéen ñi xam ne dañoo ëmb, dañu war a jël garab bu ñuy wax SP pour ñu bañ a am paludisme, ndax femme jigéen bu ëmb bu amee palu, feebar bi day mel ni feebar bu garaaw, mun na ko def mu yàq biiram wala mu indi ko yeneen problème. Fii di Wuro Alpha, même ndox bi ñuy wax Ringer lactate, ndox bi ñuy wax sérum salé amul fii si Doumgou Alpha. Dem nañ commande, suñ xaalis dafa des fële si para pour ñu mën a jënd garab, seen xaalis am fa parce que manque garab la. Fii si Wuro Alpha, même vitamine K dafa xam ne tey dafa bokk si les produits vitaux au niveau de la maternité, loolu tey amul. Fii may wax ak yow ni tey même paracétamol, benn plaquette paracétamol amul fii si Doumgou Alpha. Carbocystéine tey, garab bi nga xam ne pour sëqat, tey jamonoy sëqat la, jamonoy grippe la, garab yooyu pour ñu faj ko grippe amu fi. Yooyu yëpp manquement yi nga xamee la fii ba suba mënoon ko lixé duñ jeex, dafa manqué.
Ñaari poste kon la ñu daal di visiter, waaye li ñu nemmeeku moo di faj maladie ak sa ñi ñuy àndal, ordonnance yi la ñuy génn ca poste ya di wutali pharmacie yu mag ya. Te li ci gën a yéeme, ci waxtu bi nga xam ni réewum Sénégal mu ngay waajal pré-élimination jàngoroy paludisme, lii di TDR yi, di test diagnostic rapide yi ñu war a jaar ngir xam ku ko am ak ku ko amut, dafa ñàkk sax ci poste yooyu le.
Ali Bandel Niang ca diwaanu Matam ak li ko wër, ñu wutali France. Foofee nag tey am na 5 at yo gannaaw bi nga xamante ne rek ji amoon na foofee ca Bataclan te soriwul dara Stade de France. Ñu ne rek amoon na lu toll ci 10 jihadiste yu daloon ci ay doomu France. Loole nag ñu toll ci 130 ñàkkoon nañ ci seen bakkan, ñu bëri tamit amoon ci ay gaañu gaañu. Ñoom nag waa France ñu ngi koy fàttaliku tey di ñaawlu ni ne mel. Doxantu nañ fa nag fi nga xam ne bi bërëb bi loolee amee woon, ñaanal leen rek, bàyyi fa tamit gerbe de fleur. Lool rek mooy ñuy may ñu dem ci ponk bi nga xamante ne mu mujj rek ci xibaar yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fii la Fuuta féete futul ay tuñ ngóor fañ-fañ di Macky Sall wax jëm wax ca Paris la France moo xëy di riir ci yéene kay ñu xëyandool. Ubbi L'Observateur ci ndaje muñ doon amal ca Paris la France ngir doon ci waxtaane wàllu jàmm ci kanamu président bu France di Emmanuel Macron, ci kanamu ndaw si jiite FMI ak ci kanamu personnalité yu bari. Fa la yëkkate ay kàddu moom président Macky Sall di xamle ne li ñu bëgg a taxawal, bu dee bëgg nañ ko taxawal, il faut que kenn ku nekk ci ñun dafay nangul moromam li mu doon, bu nuppi nangu ne am na wuute gu am ci suñu biir. Soleil national jël waxi président national joojee teg ci xëta bu njëkk, mu di bu Ñu bëggee ànd di def di dindi, faaw kenn ku nekk ci ñun dafay nangu li ko wutale ak moromam. Vox Populi nañu président Macky Sall tontu na Emmanuel Macron, nee na ko xëy na bokkuñu ay valeur, waaye il faut que kenn ku nekk ci ñun dafay nangu wute gam ci suñu biir mooy mën a tax ñu ànd. La Sénégal nañu président bu Sénégal da doon jàngal àdduna président bu France. Macky Sall tontu na Emmanuel Macron, tontu na it l'islam. Le Témoin dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk, bind ne Macky Sall dem na ba France di jàngal àdduna njiitu réew ma. La Tribune xamal ñu it ne Macky Sall xamal na leen ne li ñuy def mu di terrorisme gi ñu dégg gàll ko ci ndoddal l'islam, loolee ak njuumte la, ndax l'islam ci boppam moo njëkk a loru ci mbirum terroriste gi. Jéye la joo xam ne l'islam mooy première victime bi. Jéye jeneen ju njat réew mi di immigration clandestine, journal Libération moom la xëyee. Ñu bari ci ñu demoon ci gaal yi te ba léegi seeni mbokk xamatuñu ci ñoom dara, seeni photo la yéenekaay bi xëy rangale ci xëtamu njëkk. Xamal ñu it ne lu mat 100 migrant ak 54 yu jëloon gaal yi ba yegg bitim réew, dellu siwaat nañu leen ci réew mi ci diirub 48 heures. Immigration clandestine gi di mbëkk mi, Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne njiitu réew mi Macky Sall ba mu ciy wax démb nangul na boppam ne moo ko gouvernement am nañu ci responsabilité. La Tribune mel ne ko naan ñu bu dee géej gu amatul ay jën moo tax gune yi jël gaal yi, kon kuy bu seen tuuti yeneen i départ ci réew mi, ndax gouvernement bu Sénégal renouvelé na waa Union européenne seen licence de pêche ngir ñu mën a napp ci waaxi Sénégal yi 50 000 tonnes yi jën. Journal La Tribune ma joxe xibaar bi dolli ñu ci ne xibaar la bopp ministre de la pêche weddi na ko. Moom ministre de la pêche di Alioune Ndoye mi ngi ci xët mu njëkko Laas. Yéenekaay bi nañu ma nga woon démb ca Ndar, njàmbat di doléance bu fa amoon 17 at ci ren di dragage bu fleuve bu Saint-Louis moo ko fa yóbboon. Doléance boobee la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne léegi tey mu saafaraw, ndax travaux yi jëm ci dragage ak balisage bu bël ba tàmbali nañu ko démb. Ministre de la pêche ak économie maritime di Alioune Ndoye moo doon def lancement ba. Soleil national ne ko mook Mansour Faye maire bu Ndar, mu di ay travaux yooyu nee nañu war naa noppi fii ak 3 weer ak genn wàll, 7 milliards ak lu teg la ñu ci dugal. Ñu génn ci ndox mi te tegu ci tali bi ak Le Quotidien mi ñu xamal ne ab gëstu bopp Legs Africa def na ko ci autoroute à péage bi ak ni muy doxe, wane na ne Eiffage da ca tëgg wëndeel état bu Sénégal, maanaam da ko caa nax ne ci diiru 10 at autoroute à péage bi jur na bénéfice bu toll ci 147 milliards, te koppar yooyee li ñuy bari bari Sénégal 28 milliards kott la ci am. L'Observateur ci yu mu xëyee bokk na ci géopolitique bi ak ni mu tëddee jamono ji ci mouvance présidentielle bi. Idrissa Seck, Moustapha Niasse ak Aminata Mbengue Ndiaye, le journal bi gis ne mbir yi ci ñoom ñett la. Parti bi di AFP ak parti socialiste, Macky Sall ni mu def ba néewa leen doole, L'Observateur mi ngi ñu koy càmbaral. Source A moom xëy di càmbar ñool ñool gi am ci diggante parents d'élèves yi ak lenn ci école privée yi leen bëgg a fayloo 3 weer. Journal bi xëy ñu indil parents d'élèves yi ak école privée yi ana ci lan la ñu déggoo woon ne 22 fan ci weeru octobre gi ñu weesu, Union nationale association parents d'élèves ak étudiants yu Sénégal ñu jëloon engagement ne dinañu fay 3 weer yi. École privée yi ñoom it jëloon engagement ne diir bi nga xam ne élèves yi toog nañu ko jànguñu ko, danañu fexe nuñu ko daboo. Journal Le Témoin nañu mbir yi du neexal lijjanti, ndax école privée yi fa ñu ŋànk la ñu ŋànk ba léegi, te parents d'élèves yi du ñëpp a bañ a fay 3 weer yi, ndax am na ci ñu tàmbalee fay 3 weer yi. Le Quotidien nañu du ñëpp, ndax ca école Dior ba ca Parcelles Assainies parents d'élèves yi porté nañu plainte direction école ba ndax bañ a fay 3 weer yi ñu leen di fayloo.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, cant ngërëm ñeena la yéen tamit naka noonu ci teewlu beeg safo bi, di leen ñaanal kenn lu jàmm di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.